Murit Cheikh Mouhamadul Mountakha. Waaye tey nag ñu am mbégte fas yéene ànd ak Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre, yore kàddu yoonu Murit. Moom ni mu koy defee at mu jot rek, barkeelu ay kàddu jëmale ko ci liggéey bi. Moom itam saa su nekk ñu koy gis ci jataay bu am solo bi. Kon Serigne bi, ginnaaw ndokkeel yi ak ziar yi, jataay bu am solo bi, kàddu yi barkeelu yi rek ak soññu mbokki taalibe yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp, bokk taalib yëpp. Xam naa sax kàddu yi moom kàddu yi néew lay doon, ndax mboolem njabootu Serigne Touba gépp ñi fi ñëw, kenn ku ci ne sànni na fa ay kàddu ngir waajale ko bis bi. Jataay bii nag di jataay bu tedd bu mag, ndax ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax Serigne Touba la mu waxoon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha rek ne ko maa ngi mel ne rab bi nga xam ne dafa defar ay sër ba mu njëkk mu teg ko ci barab fu jamono toll rek mu génne ci aw sor. Kon jataay bi itam day mel ne ak Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla suñ borom moo ko dencaloon ci barke Serigne Touba, ndax Serigne Touba moom dafa faggu léppam, te lim doon faggu itam bayiwu ci dara. Mu bokk ci lam fàgguwaale nag, képp ku ko fi nekkal ku ne danga koy mat a sëkk, doy nit ñi sëkk, ba ñëpp dañuy jàpp ne rek mënut a ñàkk. Loolu Serigne Touba def na ko ci njabootam bi. Weeru koor na xam ngeen ne day weer woo xam ne weer la woo xam ne suñ borom moo ko baaxee jullit yi ngir seen commerce gën a yokk, ndax xam gi mu xam ne jullit yi seen fan gudd gudd, ndax jamono yi ñu tolloon moo tax moo indi ci laylatul xadr mu tolloog lu ma 80,000 jàmm. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ko lool ba wax ne sama weer, muy weer woo xam ne itam awwaluhu rahmatu, njëlbeen gi yërmande la, wa wasatuhu maghfiratu wa axiruhu itqun minan naar. Kon fi ñu toll tey di jeexal digg bi, ñu ngi ci ñaan suñu borom ci barke Sëriñ Tuubaa, yàlla suñu borom jéggal ñu suñu bàkkaar, te li ñuy bëgg a tàbbi itam di fan yu mujj yi nga xam ne mooy fan yi gën a tëdd, nga xam ne ci laylatul xadr nekk, ñu gën ko waajal, te xam ne Cheikhul Khadim moo gën a gën moo mas a gën a tabe ñëpp, ndax mas a soxla dara luñ ko mas a jox tegal foofu la lay wax. Kon ak tabe foofu la mën a yem, ndax wax na ne kanzil kitaabu wal xadiis wal adab la jamu fiddatin wala jamu saab bi xidmatil kitaabi wal xadiis yathbutu la bi zahabin mawruusi. Waaye li ñu tabe tabe nag, ñëpp maase nañ ci xam ne weeru koor bu masaan agsi ak tabeem da yokk lool. Teraange sax moo ko daa jël di ko joxal boppam nit ñi, daal ko def ci biir kër gi ba ci penc ba ci biir dëkk ba fu ne. Lu ko nit masa laaj, ñi ko xam dañ daa wax ne bu weeru koor di dugg loo ko laaj mooy la xanaa danga koy waajale gan gu tedd gi. Bu demee ba bëgg a jeex nag mooy la kenn telutul dara ndax gan gi tàggoo. Kon lii rek mooy li am ci loolu. Kon di ñaan bu baax rek lii nga xam ne suñ borom defe na ko tawfiix, ndax njabootu Sëriñ Tuubaa gi naka jekk xam ngeen fu leen weeru koor ma sa fekk ba ci seen dëkk yi lu mu jege jege dañ koy bàyyi ñëw Tuubaa, ngir xam ne le Cheikh Abdou Khadir Mbacké daa wax ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko wax ne ko jaamu yàlla baaxee na fu ne waaye sakk na Tuubaa. Loola waral nee na muy koor ak koor yi Tabaski gàmmu yëpp Tuubaa la ko daa defee. Cheikh Mouhamadou Moustapha nag day mel Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nag moom day taalibe bu làq ngërëmu ay sëriñam, di doom ji làq ngërëmul waajuram, ba yàlla def mu tërbiyew ba nekk Sëriñ Tuubaa. Moo tax Sëriñ Tuubaa fayee ko ci xol yi ñëpp maase ci nangul ko. Noonu moo ko doon fàttalee keroog rek ci bi Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou di ubbi jumaam ji, jamono yi Cheikh Mouhamadou Mountakha di door a toog ci jotaayu Sëriñ Tuubaa bi, moo wax ne la Seydina Omar liñ ko defaloon ci bi mu nekkee ci xilaafa gi, loolu lañ defal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, mooy ñëpp maase rek ci nongul ko, xam ne bushra li ahli sama wal kullu yaxtaaru. Kon loolu rek mooy li am ci jotaay bi. Kon daal Sant ci Yàlla ak sant Serigne Touba ak góorgóorlu ci Pastef ba nga xam ne moom la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha defee. Ndax man kat Yàlla def na am naa ndimbal tawfeex muy lu ma jomb. Ba mu ko xalaatee am yëg-yëg man la ci jëkk a waxal, mooy at mi ñu doon Serigne Touba. Ba ma ko waxee it ma joxe ci sama xalaat, waaye xalaat ba mu ne ma kat yëg-yëg bi ma ci am daal nii laa ko bëgg a defee. Kon day mel ne kon li ma gëm mooy lu bàyyi ko Serigne Touba la, muy suñ jotaay bi. Te foo toogee ak moom di waxtaan nga dégg yëg-yëg bi mu ci am ak ni mu ko yéenee nit ñi, da nga xam ne yéene gi mu leen ko yéene. Ndax man la santoon ba wax Cheikh Mouhamadou Mourtada ñoom ñii ak sëñ Moussa Cheikh Abdoul Ahad ak lépp ci bokk yi ne bu sañoon ñëpp ñëw di ko ànd ak moom, waaye ñenn ñi xam na ne am nañ ngànt, waaye ñi teewut tam ñi leen ci wuutu di leen fi teewal. Kon jataay bi jataay bu ko ñor la, boo xam ne Yàlla def na it mi ngi may defal ndimbal te Yàlla na yàgg. Fii may toogee nii sax moo santoon wax Serigne Moussa Nawel ne ko dama bëggoon Bassirou toogee nii sama wetu ndeyjoor, moo tax ma di ci sàkku ngërëm moom ngir xam ne alxayru fi maxtaarahu muxtaaru laa fi lasi nufusukum taxtaaru. Ba ñuy ñaan mu yàgg ko jiite lu yàgg lool te yàgg see dajeeg ay ndam ak tawféex, day see ngërëmu Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom la ci sàkku. Ndax ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi kat loolu Sëriñ Bay Jaxate di wax naan sëriñ bi di sa koor rek sama julli faw man bu ñuy woor ko jullee ka wir di mënub ko man. Ñun ñëpp jaamu Yàlla gi dañoo xam ne moomuñ ko ba sañ koo joxe, ndigalu Yàlla la moo tax mu andi ñu fi. Waaye buñ ko jaamoo ba noppi nag noppi lañ ca lépp defaat nañ ko àddee Sëriñ Tuubaa tàbbal ko ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne boo bëggee barile te yor lu néew te yor kooku ndox te bëgg a jàpp bëgg a sangu bëgg a duy, da ngay fekk du jeexle mooy kooru géej nga sotti kenn mootu la ca génn. Kon ñu itam tuyaaba ji ñu ciy def lépp ñu di ko gën a sellal, te yaakaar naa ñëpp am nañu yëg-yëg ku dugg ci jotaay bi jël àdduna sànni ci bit, ndax Sëriñ Tuubaa kat neewoon na du fecc lépp saako, te loo ko boolee rek mu bàyyi la moom, loo ci rax bu ci àdduna duggee mu rax mu bàyyi la moom. Kon ñu ngi siyaare ñëpp, di siyaare suñu kilifa yi teew yëpp, di sant Serigne Youssou mi jiite daayira Hizbut Tarqiyyah moom mi nga xam ne jëwriñam ji suñu atu ba Serigne bi joxe ndigal la wax ma ko nee naa ko mu ñëw ci moom, ba mu dikkee mu boole ko man ñu ànd taxawu ko lépp ba at mu njëkk ma lépp rafet. Kon Yàlla def ab liggéey mat. Sëñ Youssou itam di jàmbaar, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa rek ci feeñ, mooy tayam ju ne day gàccal démbam, waaye ku ne xam ne la jëwriñam doon jàmbaare jàmbaare, ku gis liggéey bi fi mu ko yóbbu da nga xam ne bu dee benn yóbbu na ko fukk. Te moom xaalam dafa dëpp ko xaalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, mooy amut noppalu, amut wàcc, amut guddi, amut bëccëg, loolu lay dund guddi ak bëccëg, soxlawul dara it lu may liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngërëmu sëñ bi. Kon ñu ngi koy ñaanal di ñaan ñu topp ci ginnaawam, ñu yàgg ànd ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne man damay ci amaat sama ndigal bopp ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ci sama digg ak ñoom, ndigal lu sori, lu xóot, loo xam ne lu ma jàpp te fas ko la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.